Ko bàyyi noonu mu dem. Dinañ ci ñi ci war a wax, ñi ci war a taxaw, dinañ ci taxaw ba nga xamante ni ñooñu nga xamante ni ñoo doon jëf-jëf ju ñaaw jooju. Am na sax ay kilifa yoo xamante ni jàpp nañ ne ñoom ay incident rek la. Loolu du incident rek, jëf ju ñaaw la joo xamante ni dañ ko war a condamner jusqu'à la dernière énergie, naqarlu ko, naqarlu ko, naqarlu boo xamante ni fépp foo xamante ni mën na fa egg, na fa egg. Ndax man mii toog fii di wax ak yéen tey, démb mënoon naa ñàkk suma bakkan fii nga xamante ni moom mooy place de la Nation. Ñi ma àndal mënoon nañoo ñàkk seen bakkan, ndax yéen ñëpp gis ngeen li xew. Beneen bi nga xamante ni dama koy préciser, gis naa fu ñu bind fu bari ne Pape Djibril Fall dañ ko yuuxoo ca manifestation yi. Demeewul noonu. Ni mu demee mooy bi ñu accès, am na ñoo xamante ni sunu teewaay neexu leen, waaye gis nañ fa ñoo xamante ni sunu teewaay neex na leen. Sant nañ Yàlla ci gis ñu ci barab boobu nga xamante ni ci lañ ñu xamee. Képp ku ñu xam ci taxawal askan bi nga ñu xamee, képp ku ñu xam ci xeex injustice nga ñu xamee, képp ku ñu xam, xam nga ne dañoo jaay tey jii sunuy nelaw, dañoo jaay sunu nooflaay, dañoo sacrifier lu baree baree bari ngir loolu nga xamante ni tey seetlu woon nañ ko ci espace public bi, ba tax ñi war a jàng jànguñu, ba tax ñi am métier liggéeyuñu, ba tax ñi am dépense mënuñoo mën am, nit ñi mënuñoo am dépense, ba tax tey retraité yi seen liggéey mooy wut dépense. Retraité noppalu la war a def. Tey retraité yëpp ñoo yor kër yi di daw dépense. Loolu moom moo ñu dugal ci politique. Loolu ngeen ñu xamee te ci loolu la ñu ne, nekk du côté du peuple. Loolu moom mooy sunu liggéey bi nga xamante ni mooy bi gën a mag, sunu yéene bi gën a mag moom mooy taxawal askanu Sénégal fépp foo xamante ni Sénégal soxla nañu fa. Te noonu ngeen ñu gisee woon bi ñu duggee politique le 22 avril, noonu la ñu taxawee ci campagne électorale bi. Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ne ba ñu fa duggee nekkuñu ci xeex. Benn bëgg a wax rek mooy benn woy politique yóbbuwuñu fi nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Askanu Sénégal moo ñu yebal Assemblée nationale, ne ñu: yow Pape Djibril Fall, ñun ñooy nekk sa kilifa, ngal la waxal ñu. Loolu moo tax ñun waxaluñu fa Masamba, waxaluñu fa Mademba, waaye askanu Sénégal rek lañ fa taxaw di ko waxal, di défendre l'intérêt général, quoi que ça nous coûte, ak lu mu ñu mën a lu mu ñu jar luñ ci góobe gar ko. Leneen li nga xamante ni tamit waxoon naa ko te dama koy waxaat, te loolu ñu gis démb muy ay ñaawteef, muy saaga, muy xaste ak muy ñay yuuxu ak ña bëggoon a jël sunu bakkan, nañu xam ne waxoon naa leen ne leen, waxoon naa leen ne leen, te maa ngi koy waxaat tey, maa ngi koy bamtuwaat pour mu dugg ci seen bopp ak ci seen xel ak ci seen yuur, ne lépp loo xamante ni yàq jaral na leen ko, ñun defar dina ko jaral, dinañu ko jaral. Ndax Sénégal la ñu am, réew mi la ñu am, du ñu ko jëndee dara. Li juge Kéba Mbaye doon wax, nous aimons ce pays jusqu'au vice, VICES. Président Lamine Gueye wax ne j'aime ce pays d'un amour qui m'arrache les larmes. Sénégal la ñu am, du ñu ko jëndee dara, bëgg nañ ko bëgg boo xamante ni dañ ko koy feddali fu ñu toll, ndax moom rek la ñu am. Amuñu beneen nationalité, wutuñu ko. Sénégal la ñu am, moom la ñu bëgg. Sénégal bii nag ñu bëgg, moom la ñu ànd, bëgg a ànd defar ak sénégalais yi nga xamante ni ñoo yeewoo fii ci biir réew mi, ak sénégalais yi nga xamante ni yépp seen yaakaar dafa jeex biir Sénégal, ñiy jaar ci désert bi ñàkk seen bakkan wala ñu egg te seen xel yépp moo ngi fi, ñiy jaar ci géej gi egguñu, sunu géej yépp ay sëg la, ak ñi nga xamante ni seen yaakaar bu jeex ci Sénégal moo tax tey ñu jël ay avion dem feneen daani fi seen doole, faggu fa lu lew. Ñoo ñëpp la ñu ànd bëgg a àndal tey, mag ak ndaw ak xale, ngir defar li nga xamante ni moom mooy Sénégal bi nga xamante ni jàpp nañ ne war naa dàq ci réew yi nga xamante ni moom moo nekk ci àdduna bi. Beneen bi nga xamante ni bëgg naa ko wax, beneen bi nga xamante ni bëgg naa ko wax, te li nga xamante ni mooy ay di jàmbat, mooy feebar boo xamante ni mbas moo xamante ni dafa duggoon Sénégal, ñëpp jaaxle, ñëpp njàqare. Mbas la moo xamante ni musiba la woon, waaye li Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir waxoon, ndawal Yàlla la woon. Musiba la woon ndaxte dal na ci sunu kaw, xamuñu nu mu xamuñu lu mu doon, xamuñu nuñ ciy moytoo. Waaye booba ndeysaan mu fekk Sénégal waneeti la mu xam ak la mu mën. Loolu mooy valeur yi nga xamante ni moom la ñu am Sénégal. Lii ñu tàmbalee gis ci réew mi du ay valeur sénégalo-sénégalaise. Kenn xamul fu ñu ko jëlee, waaye nañu fexe ba delloo ko fa. Sénégal li ñu xam mooy li feeñ ci mbas mi, mooy ñi gën a ñàkk, mooy yéen ñii par exemple journalistes yi nga xam précarité baa ngi leen di bëgg a rey. Loolu bokk ci suñu combat yi gën a mag, mooy les journalistes, les techniciens de l'information di liggéey liggéey bu métti, te xëy na sax amuñu loo xamante ni tey ji permettre na leen seen loxo jot seen ginnaaw. Bi mbas mi ñëwee, la Convention des jeunes reporters du Sénégal sax dajale na 1 million de francs dugal ko ci gafaka réew mi. Secteur privé national bi nga xamante ni suñu bëggee ay marché duñu ko am, nga xamante ni fi mu ne nii li ñuy def mooy toog ba ñeneen ñi gagné ay marché doxandéem yi daal di leen di sous-traité. Nga xam on a un secteur privé sous-traitant tey qui n'est pas national mais qui est local. Sous secteur privé boobu tey nga xam ay doomu Sénégal lañ, jàmbaare lool. Nga xamante ni bi secteur privé étranger bi fi ne, ñoom bu ñu gañee suñu seeni marché ba pare, ba liggéey ba pare, dañuy jëlaat seen xaalis boobu delloo ko seen réew. Secteur privé boobu sax mobiliser nañ leen keroog. Ma ciy rendre hommage ñi nga xamante ni ci ñoom bàyyeekoo nañ fi, ku ci mel ni Mansour Kama bi jiite woon la Confédération nationale des employeurs du Sénégal, di ci delloo njukkal keneen koo xamante ni ndawal Sénégal lu jàmbaare, nekkoon tamit ku am solo ci secteur privé national, muy Mor Talla Kane, nekkoon le directeur exécutif de la Confédération nationale des employeurs du Sénégal, moom tam bàyyi koo fi. Ñooñu ñëpp tey nga xamante ni dajaloo woon nañ jël li ñu am as tuut ak ay jeunes entrepreneurs daal di koy def ci gafaka Sénégal. Ñëpp dajale, ku ne dajale, kilifa diine yi dajale. Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir moo njëkk a joxe 200 millions de francs CFA. Ñooñu ñëpp biñ dajalee seen xaalis daal di koy jox réewum Sénégal. Ndekete moment boobu am na ci ñoo xamante ni jàpp nañ ne mooy jamono yi lijjanti seen i mbir nag, ñoom réglé ti seen i problème, bàyyi ñu ak suñuy problème comme niñ ko baaxoo woon defee. Loolu naqari ñu ba ñuy wax ne am na ci ñoo xamante ni dëpp nañu kees yi faj ci seen soxla. Boobu yaakaar naa def na 2 at. Boobu société civile bi wooteegul rassemblement di naqaru. Ñun gisoon nañ ko, ñun gisoon nañ ko lu jiitu lii di xew, ba wax ko, naqarlu ko, toog fa ñu waroon a toog naqarlu ko, sénégalais yëpp di ko dégg. Kon jàpp naa ne réewum Sénégal ab tool la mu bari ay waar, kenn ku ci nekk ak waar wa nga ne na nga fexe ngal la ba waar wa du booy. Te mënoo nekk ci sa waar di bay, keneen nekk ci waaram di bay, nga ne ko nag doo fi bayee tey, dinaa fexe ba nga booyle. Déedéet, kooku su booylee yow amoo ndam. Yow sa yitte mooy nga fexe ba moom du booyle, tool bi du booy. Et ñun noonu mooy sunu gis-gis bi nga xamante ni am nañ ko ci Sénégal.